Ñu tàmbali xabaar yi ak ñii di waa Cour des comptes, ñi xam le ni nag ñoom am nañu daal loo xamante ne ni moo teye seen machines yi ba fi mu ne nii nag indi na ay gàllankoor kon ci wàllu liggéey bi. Loolu nag ñu ni nemmeeku nañ ko altine ji ñu génn di service technique yi ñu ngi ci ngir xool lu mu doon. Nee nañ nag incident technique la buy tax ñoom fi mu ne nii nag ni ñu waroon a mën a liggéeyee dootuñu ko liggéeyee. Entreprise yu Sénégal yi, ñii di waa CNES, ñoom waa CNES nag wax nañu ni bëgg nañu gouvernement bi daal leen di gestu bu baax, ndax fi ne nii lottu nañ ba yegg ci lool. Am na ci ñoo xam ni sax ragal nañ ni dina daanu ci ay entreprise, ndax bor bi leen gouvernement bi ameel bari gi mu bari ak yàgg gi mu yàgg, te boobee ba léegi mu dañ ci teewlu Alassane Gueye, moom mi nga xam ni ci conférence de presse bi ñu doon amal tey ji yëkkati woon na ci kàddu ci micro Salimata Aw. Alassane Gueye jàppandewul. Kon wéy ci biir xibaar yi ak chantier yi ba léegi yàkkamte gu ñu yàkkamte nag ñu daal di koy livré. Moom nag moo tax waa CROUS bu université Sine Saloum Alaaji Ibrahima Niass di sakku ci gouvernement bi nag mu fexe ba chantier yooyu nag ñu daal di koy jébbale, ndax dina tax njàng ma foofee nag ak ñi leen di jàngal doon loo xamante ne nii dina gën a yemb. Journée porte ouverte la ñu doon amal porox ndoolu ca nag ca porte boobee ngir daal di waxaale seen soxla. Dañuy déglu directeur CROUS bu Kaolack, Jean Birame Ñing, ci micro Fatou Mbow.
Deuxième édition journée porte ouverte bi bu CROUS Sine Saloum, dañ ko initié daaw, lañ ko initié, daa di koy continuer tey. Li ko wund moom mooy gën a xamal étudiants yi ñoom li nga xam ne moom la ñu warloo ak ñoom. Li ko wund moom mooy won étudiants yi li nga xam ne moom lañ fiy def ci at bi yëpp, ñu daal di koy résumé, won leen ne jéego yi ñu def, déglu leen. Waaye aussi regrouper suñu ay partenaires, partenaires techniques, partenaires financiers ak partenaires sociaux, ñu waxtaanee kër gi, xool li nga xam ne jeter les bases pour déwén, at bii nga xam ne moom la ñuy dugaat, lan lañ ci wundu, lan lañ ci bëgg a def. Loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy base journée porte ouverte yi ñuy def. Xam nga directeur moom du doléance, parce que doléance yëpp ci semaine la ñuy daanu. Waaye daal bokk na ci suñu yitte ñu ubbi université bi ba nga xam ne ñun dootuñu loué. Bokk na ci aussi ñu yokku rek ba nga xam ne mission bi nga xam ne moom la ñu président de la République jox, ñu mën cee bay suñu waar bu baax a baax, gën a mettre les étudiants dans les meilleures conditions.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak fonds tab, ñoom fonds de stabilisation, ñoom ñooy leble lebal sàmm si. Biñ leen lebalee ba noppi nag jóg di leen toppaat ngir ñu fay leen, ñu ci bëri dañoo lànk bañ a fay. Ñu ne nag bokk na ci li ñu seetlu, jox ko ñoo xam ne yeyoo wuñ ko woon, moo tax nag fayeeko gi gën a jafe ci ñoom. Amaloon nañ ay journée de concertation di waxtaane nan la ñuy def ba xaalis boobu nag ñu gën koo mën a yóbbu fa muy dem. Ma nga amee woon nag ca diwaanu Matam, Ali Bandel Ñang.
Muy dellu si ak doole mu ñeel Fonstab, di kër gi nga xamante ni moo yelloo wàllu koppar yu ñuy jàppale wàllum càmm gi. Lépp nag a ngi tukkee ci partenariat bi dox seen diggante ak SIPA, doon xeetu tool yooyu nga xamante ni ci jéeri gi la ne. Madame Diouf, ñu gën ko xam ci Fatoumata Bakhoum, di ñëwaat ci orientation yu bees yi nga xamante ni fond bi namm na kaa taxawee ci booru càmmkat yi.
La région de Matam ak la région de Louga, xoolee ci 2014 ay 2024, crédit yi gën a bëri ci Sénégal MP ci ñaari région yi la ne. Moo tax ñun aussi bi ñu ñëwee ñu dem ak prudence, mais xam nga bu nee lajj na rek nga bàyyi boo accompagner développement bi nga bëgg. Mu bàyyiwuñu, mais dañoo ñëw tegaat tànk bi, changer paradigme avec de nouvelles orientations. Donc ciblage bi dañ ciy gën a miser, de sorte que bu ñuy dem tey au niveau des zones, équipe FONSTAB day jóg ànd ak le dispositif de l'élevage de terrain, dina permettre nga identifier en amont éleveur boobu kan la, est-ce que moom il est dans l'activité.
Mu méngoog programme bi fi kilifa yu yees yi teg wàllum càmm, rawatina Sénégal moom boppam ci wàllum xarum tabaski. Fonstab nekkoon day promouvoir ay activités génératrices de revenus.
Juste pour respecter rek les nouvelles orientations yi autorités yi joxe, fexe ba production locale bi ñuy satisfaire la population en besoin en mouton. Jigéen bu nekk wala jeune bu nekk tey dañ lay fekk sa biir kër, financé la ñaari xar yu jigéen ak benn boo xamante ne géniteur lay doon, mais dina ay kuy yoo xamante ne da nga koy élever. Loolu moo lay permettre ci biir cycle de production reproduction ovine bi nga xam ne dafay jël temps, nga mën a am ay rentrée d'argent ci biir at bi.
Mu méngoog coup de pouce bu rëy lool, gën a suqali càmm ci diwaanu Matam, mu jóge ci ngir mu gën a méngoog ni mbay mi tëddee ci diwaanu Dandemayo bi.
Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel Niang. Ñeneen ñoo xamante ne nii nag ñoom grève la ñu wax ni ci la ñu jëm, di liggéeykatu ONAS ñi nga xam ne nag ñooy Office national assainissement. Li ko waral mooy anam liggéeyukaay ya la ñu wax ni nag moom moo baaxul, ñu bëgg nag mu gën a yeween ba noppi ministre bi gën leen a wekk, ndax direction boo xam ni jàpp nañu ci biir ministère bi daf leen a cof. Ñoom ñooñee nag ñoo def déclaration bi tey jii ci alxames ji. Mbaye Seck Ndoye, secrétaire général coordonnateur cadre unitaire des syndicats de l'ONAS, lañ ciy dégloo ak Abdourahmane Diallo.
Dañu ñëw di wax ak askan wi que dañu am notification de différend bu ñu déposé woon à la direction du travail, boo xamante ni dañu am lu ñu naqari ci suñu employeur par rapport ak yenn manquement yi nga xam dañ ko constaté. Bi ñu ko déposé, la direction convoqué ñu. Bi ñu convoqué, ñun dem wuyu, mais direction bi ñëwul. Loolu nag ñu ngi koy naqarlu, di lancer alerte l'opinion ak les autorités étatiques, xamal leen ni ONAS mooy locomotive sous secteur de l'assainissement. Ñu ngi jëm ci nawet, opération pré-hivernage yaa ngi dem, mais liggéeykatu ONAS fi mu ne nii kontaanuñu, am nañ ay lu leen ñëgg-ñëgg xol yu ne ci ñoom. Loolu nag bi ci njiitu bokk na ci suñu ministre tutelle bi nga xam ne Cheikh Tidiane Dièye, doxalinam ak liggéeykatu ONAS ñaawlu nañ ko, parce que jàpp nañu daf ñu cof tey, dafa njaboote ñëpp, mais daf ñu cof par rapport ak yeneen direction yi nekk sous sa tutelle. Loolu ñu ngi koy naqaru, di ko dénoncer, di wax nag kilifa yi ak askan wi, ONAS moom moo yor li eau usée comme eau pluviale. Su bankee loxoom, musiba mën na am ci réew mi. Ñu ngi jëm ci nawet, ñu ngi wax ay mbirum réforme, te ñun liggéeykat yi xamuñu ci dara. Donc yooyu yëpp nag ñu ngi alerter kilifa yi, di wax nañu jël matuwaay yi ci war, ñu toog waxtaan, su ko defee jëf yi jaar ci yoon. Léegi lépp loo xam ne nag yoon may nañu ko en tant que des légalistes, syndicats responsables, lépp lu ñuy la réglementation du travail may, dinañ ko jël.
Dellusiwaat ci waa CNES ak soñña bu tar bi nga xam ne soñña nañ ko tey jii ngir ñu baaxee leen dara ci bor bi ba ñu mën a noyyi, ndax lottu nañu lool fi mu ne nii ba am tiit am ci ni dina am entreprise yu tëj boo moytuwut. Àll seen gay kenn ci ñoom, ñu déglu ko ak Salimata Aw.
Mooy 2023, ñun dañu defoon comparaison liñ fi bàyyi ñële ak ñii liñ fi indi. Xaalis bi nga xamante ni moom la état di jël ci askan bi, muy recette interne, nekkoon na ci 3000 milliards ak 719 ci milliards. Loolu la état jëloon ci askan bi en 2023. Loolu nekk na en 2025, 2 at après, 4000 milliards ak 87 ci milliards. Bon, yokk na 36 ci milliards. Xaalis boobu lan lañ ci def? Gis nañ ni li nga xamante ni mooy intérêt bi ñuy fay ci bor bi jóge na 569 milliards, jóge na ko ci 2023, muy 15 %, dem ci 1000 milliards ak 83, muy 1088 milliards. Moom mu dem ba 27 %. Bon, doublé na li nga xamante ni ci sunu askan, li ñuy jël ci askan bi la ñuy fay na, muy 519 milliards moo ci yokk. Leneen tamit moom mooy dépense bi nga xamante ni état da ko war a investir, ndax booy jël ci askan bi, war a jël rek di fay ay bor wala personnel, da nga war aussi di investir, di tabax ay tali, di defar ndox bi ak courant bi. Loolu mi ngi toll ci 857 milliards donc ci 2023, muy 23 %. Ci 2023 mu daanu, dafa daanu ci 559 milliards 2025, muy 14 %. Bon, wàññeeku na de.
Mu nekkoon Alassane Gueye. Ci kanam tuuti nag njiitu CNES ci boppam la ñuy dalal, mooy doon sunu gan ci njeexitu xabaar yi. 11 minute gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci ñàkkum kaaraange gi nga xam ne moo jaaxal nag waa Caqar ca département bu Bambey. Ñu ni nag looloo tax ñu bëgg ñu indi leen foofe ab gendarmerie, defaral leen itam ay yoon yoo xamante ne ni dina ca mën a jaar ngir ñu gën a mën a méngoo ak jamono fi mu toll fi mu ne nii. Loolu nag cérémonie officielle ba nga xam ni ca lañ doon gàmmu Caqar ga, ca la ñu ko xamle. Ñu fekk ca Babacar Diouf.
Ci cérémonie officielle bi ñu doon amal ci cant gi ñuy amal ci Daaru Salaam Gom la askan wi yëkkatee kàddu di ñaan président Diomaye Faye mu indi leen saafara ci seen jafe-jafe yi ñuy dund. Serigne Saliou Gom moo di seen porte-parole.
Moo di ñu gën noo jàppale ci lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu sécurité, ndax commune bi ñu nekk muy commune Thiakhar, Ci 62 villages, ku ne xam na ne kaaraange gi manqué na lool. Sëriñ bi mu ngi ciy insister di wax ne mu ngi bëgg benn poste boo xam ne buñ ko mënee defal ci commune bi, mu gën a saytu kaaraange ak askan wi.
Bu weesoo poste de gendarmerie ba nuy ñaan, ñu ngi bëgg tamit yoon yoo xam ne mën nañ cee jaar pour dem ci seen dëkk.
Adduna bi fu nekk ni jóge na fi àdduna bi ak moyen boo mën a ngir bëgg a ñëw ci dëkk bi te yoon wi neexul. Kon nag loolu ñu ngi ciy sàkku ci état bi ñu gëñu cee jàppale bu baax a baax.
Abdou Aziz Diom di meeru commune bu Caxar yokk ci ne nguur gi war naa baral jéegoom jëm ci taxawal li ñuy wooye tourisme religieux.
Ndax vulgariser na li nga xamante ne dañ ko am muy patrimoine culturel ak religieux bi ñu am, te ni ñu ko waxtaanee fii léegi amuñu lu dul sëriñ bi. Kon bu ñuy siiwal di fësal pàkkam yi nga xamante ne ay pàkk yu tedd la, di ko jaarale ci lu mel ni CLD, di fexe ba autorité yëpp tey inscrire ko ci seen agenda, donc loolu lu kawe la ci ñoom.
Dëkku diine bi nekk ci commune bu Caxar di Daaru Salaam Gom, fi mu ne nii nag am na yeneen jafe-jafe yoo xam ne nii mën nañ cee nemmeeku ñàkkum ndox mu tar mi fiy faral di am. Bomb yi RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar Diouf. Journée mondiale contre le travail des enfants, maanaam gone yi nga xam ne tollaguñu ci liggéey, ñu di leen di liggéeyloo yenn liggéey yi xaw a metti yi. Tey jii nag la ñuy jëmmal bis bi nga xam ne ci la ñu koy xeex. Mu gënoon a fes nag ca diwaanu Sédhiou, nga xam ne nag nee nañ loolu nag dafa sax bu baax a baax a baax. Carton rouge au travail des enfants la ñu ko tuddee ngir mu dellu ginnaaw. Loolu nag dañ ciy déglu Ousmane Danfakha, adjoint gouverneur bu Sédhiou, ci micro Bakary Konté.
Maanaam liggéey xale yi réalité la si suñu dëkk, te nekk na loo xam ne vraiment dafay yàq xale yi, yàq seen njàng, mën na yàq seen wér-gu-yaram, mais aussi fexe ba xale yooyu épanouissement bu ñu war a am vraiment duñ ko am. Donc gis nañu tamit ci waxtaan yi ne saytu nañ vraiment lu waral surtout xale yi lu si bëri ñu leen gis ñuy dem ba ci def ay ñu leen di liggéeyloo. Te ci cause yooyu jàpp nañ ni comme famille yi bëri ma donc dañu nekk ay famille yu néew doole, donc waajur yi aussi tamit loolu day tax ñuy gën a ñaax puus xale yi ci leen liggéeyloo. Leen tamit mooy mag ñi, donc tamit ñoom amuñu occasion di liggéey liggéey yoo xam ne dinañ mën a mënal seen bopp, mënal seeni doom. Donc loolu tamit ci njàngat bi rek mooy vraiment war nañoo fexe ba naka la ñuy xeexee, en tout cas fexe ba cause yooyu ñu mën ko donc fexe ba jëlee ko fi. Ci ginnaaw waxtaan bi nag vraiment am participants yi ñu génnee ci ay xalaat yu bari génn na ci, mais yu ñu ci mën a gën a tënk mooy ñu fexe ba yokk sensibilisation suñu comité yi, vraiment gën a waxtaan ak parents yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ci vraiment nu ku leen mën nañ leen gën a mën a ñaaxee ba xale yi bàyyi liggéey ñuy def. Leen aussi mooy ñu fexe ba promouvoir, donc def gën a fexe ba promouvoir xale yi nu ñu leen téye ci école yi, parce que tamit xale yi bu ñu jàngiwul rek dañuy mujjee ci mbedd.
Ñu wax ci fitna ji nga xam ni ba tey ci xale yooyu ak jamonoy manifestation culturelle yi ak vacances yi, fu ci mel ni Ziguinchor nga xam ni jëmbo jëmbo bi day génn ak kankurang gi. Loolu yëpp nag tax na daal ñu ni bëgg nañ koo teg yoon ba débordement yi ci am mën a wàññeeku bu baax a baax. Yu ci mel ni nag yenn kankurang yi ak jàmbadon bi, seet nu ñuy def ba bu fekkee duñ ko tere itam ñu xool nu ñuy def ba daal di koy gën a organiser. Lamine Ba.
Lu ñuy nemmeeku coow ci li nga xam moo di kankurang ak i jàmbadon dafay faral di bëri loolu ci biir vacances scolaires yi fii ci Ziguinchor, ba tax na préfet woote na ndaje ngir jël ay matukaay ba ñu mën a fagaru lépp li nga xam ne dem na ci wàllu violence bi ñu nemmeeku ci wàllu kankurang beeg jàmbadon bi. Latir Ndiaye moom mooy préfet bu département bu Ziguinchor.
Ci loolu jàpp nañu ne il faut ñu mettre en place benn comité de gestion et de surveillance nga xam ne préfet moo koy présider, waaye day am ay cellules ci biir quartier yi. Ñooñu ñooy xel di les demandes d'organisation. Képp koo xam ne bëgg nga gis nga jaar ci ñoom d'abord, ñu saytu ko boo xam ndax tege na ci yoon wala tiit, soog mu door a ñëw ci préfet. Beneen aspect bi aussi mooy kenn dootul organiser wala ngay génne kankurang te amoo autorisation préfet.
Tënk nañ tamit ay décisions yi nga xam ne ñoom ñooy wone waxtu yi nga xam ne kankurang bi war na ko génn ak ci yenn anam lañ koy génnee.
Période bi nga xam ne fixé nañ ko, nga xam ne mënuñu koo jéggi, maanaam lépp dañ koy tënk ci diggante mois de août ak mois de septembre. Bu mois de septembre passé, ñu arrêté yëpp. Donc loolu daal mooy jàpp nañu it aussi ne kankurang ak jàmbandoo kenn dootu ko def ci guddi.
Ci bëccëg lañ koy def. Donc loolu mooy mesure yu am importance yi nga xam ne jël nañ ko, te loolu dinañ ci def benn arrêté boo xam ne dañuy boole ponk yooyu yëpp tënk ko ci biir.
Décision yi nag, ngir ñu mën ko appliquer, préfet nee na fas na ci yéen jël li nga xam ne moo di arrêté bi nga xam ne moom mooy organisé li nga xam ne moo di mesures yi nga xam ne jot nañ ko jël ci li nga xam ne moo di CDD bi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ñu daal di wax ci jigéen ñi nga xam ne nag ñooy jigéen ñi médecins yi nekk ci réewum Sénégal. Ñoom nag tey jii ñoo woote woon ndaje moo xam ni première dame wala deuxième dame Absa Faye moom lañ ko ndayale woon. Mu demoon nag def discours ci wax ak ñoom ci nu ñuy def ba fitna ji ñuy yanu nag ñu daal di koy wàññi bu baax a baax, ak couverture santé universelle nan lañuy def ba mu daj kap bañ a yem rek ci borom barke yi. Loolee dañ ciy déglu Fatou Samba Ndiaye, moom mooy présidente association des femmes médecins. Ñu déglu ko ci micro Mariama Sané.
Dañu toog, ñooñu dañu def taxaw seetlu pour xool mbirum wér-gu-yaramu jigéen, lan la ñu mën a def jox ko nguur gi pour bu ëllëgee mu xam naka lay gën a mën a jëlee en charge wér-gu-yaramu jigéen. C'est vrai que wér-gu-yaramu jigéen mooy thème principal bi. On réfléchit ci wér-gu-yaramu sénégalais, d'accord, mais également ci Afrique, mooy wér-gu-yaramu jigéenu Afrique, naka la ñuy def pour diggante défi yi société bi, lan la ñu mën a def ba nga xam ne ñooñee nga xam ne ñooy yaay, ñooy doom, ñooy jabar, naka la ñuy def ba am wér gu yaram ci seen biir famille, en sachant que ci biir thème principal boobu dañu cee génne yeneen pàcc, dont couverture sanitaire universelle, parce que ci biir wér gu yaramu jigéen ñooñee, il faut ñu xool lan la ñu mën a def ba mu yomb. Wér gu yaram bi mooy couverture sanitaire. Jigéen bu ne, fu mu mën a nekk ci àdduna, fu mu mën a nekk ci Afrique wala ci Sénégal, war na thème yooyu tamit. À part CSU bi ak couverture sanitaire bi, dañu ni nañu xalaat aussi ci wàllum feebar yu chronique yi, naka la ñuy réfléchir ba nga xam ni jigéen yooyee dinañ leen mën a jàppale ci wàllum dépistage. Mais balaa ñuy dépistage yu cancer yu jigéen ñi, muy col de l'utérus ak sein, dañuy def prévention, ñu jaar ci xale yi, ci ndaw ñi, ñu jéem a promouvoir vaccination boobee, santé jigéen yooyee mucc ayib. Moo tax tamit ci wàllum mbir moomee dañu njaboot gi te duñu xool seen bopp.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Omar Mbow, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ciré Clotilde Coly, ministre des sports, yegg na Amérique ba xooli journaliste yi.
Journaliste yi, ab maison de presse lañ fa daal di amal ci seen nekkin kon ngir xool nañu mën a couvrir mondial bi ba mu mucc ayib. Fa la demee nag seeti leen, xool nuñ fa nekkee, muy moom di journaliste yi, ñëpp daal di kon kontaan ci li nga xamante ni moom mooy moom def na ko. Waaye it dem nañ ba soloos bi nga xamante ni bile département du sport am na ko ci wa teewlu ci Soda Thiam mi fa nekkoon.
Comme niñ koy defee saa su ne, maison de la presse sénégalaise bi nag, niki alxamis gi, jëwriñ gi ñu dénk wàllum jeunesse ak sport la daal di dalal. Mu di nag daje gu njëkk ak presse sportive sénégalaise bi depuis bañ ko tabbee ba léegi. Ci loolee nag, njiital ANPS di rafetlu geste boobule, tey dellu si waat ci importance bi département boobee am pour presse sportive bi, waaye itam pour Sénégal gi yépp. Abdoulaye Thiam.
Nous pensons même que vous avez
Mën naa wax ne sport bokk na ci département yu gën a important ci développement réew. Loolu amul kenn ku koy weddi. Am nañu chance nag, réewu démocratie bi ñu nekk, état bi xàmmee na bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy importance su presse sportive. Donc loolu lu am solo la. Madame la ministre, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax ni itam sport du kii physique kese, rawatina ci presse bi. Da nga war a jàppale journaliste yi de manière générale, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum tàggat yaram. Lu baax la ci te it luy suuxat suñu métier la.
Entre guillemets, de l'Association nationale de la presse sportive du Sénégal, c'est l'État du Sénégal.
Ci wetam moom, ministre de la jeunesse et des sports di rafetlu liggéey bi nga xamante ni presse sportive bu Sénégal mi ngi koy def. Ministre Ciré Clotilde Coly biral na itam ne bëgg na lëkkaloo ak presse sénégalaise bi ngir ñu ànd liggéey ngir luy suqali sportu Sénégal.
La presse sportive est
Presse sportive bu Sénégal nag dafa nekk lu am solo ci département bi nga xamante ni moom lay jiite. Bu ñu gisee tamit résultat yi nga xamante ni sport am na ko ci àdduna wërngal këpp, am ngeen ci wàll. ANPS nag gis na ni liggéey bi ngeen def lu am solo la, waaye itam maa ngi rafetlu bu baax li ngeen initié maison de la presse, di fa ngeen di daje saa yu ngeen génne Sénégal.
Initiative qu'est la maison de la presse.
Moom patron département jeunesse et des sports di xamal gaynde yu Sénégal yi ni askan wi yépp bootu nañ seen ginnaaw ngir ñu gis seen ay mbëbët antu.
Je pense que ce premier
Bu ñu xoolee.
Jogante gu njëkk bu Sénégal, je pense que gaynde wane nañ yóbbu fu sori. Moo tax may ñaan ñëpp ñu ànd booloo ngir ñu sentir ni am na askan wu takk wu nekk seen ginnaaw.
À notre équipe nationale.
Ci njeextalu cérémonie boobu le nag, ministre bi daal dinay jot ab cadeau bu tukkee ci commission féminine bu ANPS.
Waaw, merci beaucoup.
Mu newoon Soda Thiam fii ci New Brunswick, nekk ci état bu New Jersey, ngir Radio Futurs Médias.
Yaa ngi ree New Jersey, New York. Soo dafa ne gaynde yi la ñuy yegsi ci ñoom ak entraînement bi nga xam tey jii nag dañoo tëju doon ko amal.
Léegi léegi jamono ji ñu ngi koy amal, 15 minute kese la ñu mayoon kon journaliste yi fekk ko. Soro Thiam mu ngi may xamal léegi laata may dugg ci studio bi ne ñëpp teewee nañ ci bile entraînement ba mu des Edouard Mendy. Dañuy wax ba léegi ci Coupe du monde bi, ci lu jëm ci deuxième journée bi daal dina tàmbali. Suisse dóor joggi bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Bosnie, dóor ko 4 bal ci 1 ci bu 22h jotee. Canada dina laale ak Qatar, waaye laata loolu Ghana 16h dafa daal di kon jano ak ki nga xamante ni moom mooy République tchèque, waaye dañoo temboo, ku nekk benn but nga dugal sa moroom. Corée ak Mexique mi nga xamante ni dañoo bokk poule ak Ghana ak République tchèque nag, ñoom ñooy daal di laale ci bu 1h du matin jotee. Ñoom nag ñooy daal di kon xëccoo première place ci bile poule, Makumba Bey.
Sigicoor, kilifa yi nekk foofu nag, ñoom li ñu bëgg mooy fitna ji ci nawetaan yi, ni ñu ko waxee léegi ci kankurang bi, moom itam jeex ci stade yi.
Waaw, ñu ngi amal ab lël ci dogal yi nga xamante ni ci nañ ko nag, ñoo ngi jéem kon jël loole ngir rek xool ko ci lu jëm ci wàllum prévention. Lu bëri nag waxtaane nañ ko fa, ñu teewlu ci ki nga xam Latir Ndiaye nekk kon ci bokk ci njiit yi foofee, ñu teew ko ak Lamine Ba.
Ci wàllu nawetaan la aussi, liñ ci gën a jàpp mooy mesure bi nga xam ne ministre jël na ko, yokk un peu durée bi, parce que daaw xëj na am na match yu bari jotul ak ren ministère yokk na ko, tàmbalee ko ci mois de juillet ba ci mois d' octobre. Donc am nañu 4 weer yoo xam ne jàpp nañu ne lu ñu bëgg a organiser ci match mën nañ ko organiser ci période boobu. Ci loolu jël nañu ay mesures pour que benn match dootuñu ko organiser au-delà de minuit. Donc war nañoo jël suñu matuwaay ba diggante 15 heures ak 0 heure, vraiment match ñu war a organiser ci bés bi ñu organiser ko. Beneen aspect bi aussi mooy gis nañu ne ASC day yokku, zone yi day yokku, match day yokku, te équipement yi, maanaam stade yi topp ci. Te loolu aussi bu continuer duñ ci jël ay matuwaay, dinañ dem ba dootuñu mën a organiser. Loolu ñaan nañu en tout cas les deux organismes yi xam ne ñoo fi nekk, ODCAV ak ORCAV, pour ñu toog waxtaan, xool nu ñuy limiter le nombre, soit ñu am ay critères yoo xam ne pour nga bokk ci il faut nga remplir ko, wala boog ñu xool nu ñuy wàññee match yi, wala temps bi nga xam ne moom la ñuy jagleel match. Yooyu yëpp ay ponk la yoo xam ne xëy na bu ñu sukkandikooyee dañ mën a gérer question boobu.
Latir Ndiaye Makumba moo nekkoon xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf.
Ci seen déglu tour du web bi, ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ne dafa xamle ni lu nguur gi amel entreprise réew mi doon na mbir mi nga xam ni privé bi soxal na leen bu baax a baax. Ñoom xamle nañ ni jamono jii nii mbir yi metti lool ci Confédération nationale des employeurs bu Sénégal. Ñuy ñaax nguur gi na ba lépp li nga xam ne daf leen ko am ci bor mu daal leen fay ngir ñu mën a noyyi bu baax a baax. Sénégal 7 moom li mu xamle mooy conférence des leaders bu Front pour la défense de la démocratie et de la République nee na dégg na dogal bi nga xam ni Conseil constitutionnel jël na ko, moom mi nga xam ne nee na mënul yëy yàbbi ci recours bi nga xam ni opposition bi def na ko ngir lu ñu jàpp ni Ousmane Sonko dafa foqati nekkam njiitu Assemblée nationale. Le Soleil moom dafa xamle ni soxnawu njiitu réew mi di Absa Faye li mu bëgg mooy ñu fexe ba nga xam ne nañu dooleel soxna yi ci lu jëm ci wàllum wérgu-yaram, ñu taxawu leen ci fànn yi yëpp, waaye tamit fexe ba képp ki nga xam ni soxna la, lu jëm ci wàllum wérgu-yaram mu bañ a nekk jafe-jafe ci yow, ñu jaarale ko ci couverture sanitaire universelle. APS xamle na ni ministère de l'Industrie et du Commerce fas yéene na dugal lu toll ak 5 milliards ci sunu koppar ngir programme bi nga xam ne moom la duppee Programme national de modernisation du commerce de proximité. Dogal boobu nag mooy fexe Sénégal ñu taxawal fi lu ëpp 2000 boutique yi nga xam ni dinañ fa jaay lu askan wi di soxla, njëg yi doon njëg yi nga xam ni ñëpp dinañ ci mën a jot, waaye tamit fexe def promotion ak commercialisation li nga xam ni moom mooy luñ fi béy. Seneweb xamle na ni enquêteur commissariat d'arrondissement.
Bu Ndaamatu bu Touba, ñoom daal nañu teg loxo ab gang bi nga xam ne ci wàllum sàccum jur la ñu doon yëngu, yor seeni taxi. Ñaar ci ñoom daal nañ leen teg loxo ba placé leen garde à vue. Ñoom sax dinañu jàkkaarloo ak procureur Amary Faye, moom mi nekk chef parquet tribunal bu grande instance bu Diourbel. RFI.fr xamle na ni lu toll ak 11 soldat ak ñaari civil ak 22 sambaboy daan nañ leen faat ci ab attaque bi nga xam ni amoon na tey jii ci suba ci aéroport international bu Niamey. Di ab bilan bi nga xam ne def ginnaaw bi nga xamee ni dalal na xel yi, xam le ni aéroport bi jamono jii nii lépp lu jëm ci wàllum kaaraange fexe nañu ba mu dellu siwaat foofu. Groupe soutien à l'islam et aux musulmans di JNIM bokk ci Al-Qaïda xamle nañ ni attaque boobu ñoom ñoo ko sooxee. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ni moom lañ leen fi indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.